بلغنا الله وإياكم صيام هذا الشهر المبارك وقيامه. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والعون على الصلاة والصيام وتلاوة القرآن. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا يا رب العالمين. مبارك عليكم شهر رمضان، وكل عام وأنتم بألف خير.
Tey nu am sun axaana al fadil Oustaz Paate Dem, Paate Mademba Gueye. Yaakaar naa bu ñu leen waxee mooy kan, te kon bala may jaay kon rixla boobu mooy rixlatul ilm, waaye tukki bi muy wax ne tukki sàkku xam-xam la. Kon waxtaan wi ñi ko gën a jagoo muy tullaabul ilm, ay tey ay tey al muallimun wa hum fi rihla aydan. Kon ñun ñëpp ko soxla. Ki koy def tey suñu waxalee sira zaatiyam dañu xam ne a'tayna al xawsa baariyaha. Oustaz Mademba Gueye, Paate Mademba Gueye, mi gane àddina ci 1968 ca Louga. Suñu wajur bu baax, yan Yàlla yokk koy ngërëm ak leer, suñu baay Mademba Gueye, ci bëggam lu baax, bëgg alxuraan, bëgg na alxuraan la jëloon ay njabootam yépp an leen fii ci Kokki ñu tibbee fi. Magam Oustaz Ibrahima Gueye nekkoon fii, doon jàmbaar lool ci liggéey boobee, ba tey mu nekk imaam ca Louga gannaaw ba mu jeexee njàngam ba pare, ak i rakkam ak i magam ñu ñëpp ñu jaar fii. Kon kii kan la ci ñoom? Seen rakk la. Oustaz Paate nag primaire am ak moyen am mi nga defee ci fii ci Manarul Huda ci Louga. Bu dee étude secondaire am muy sanawiya nga defee fële ca Mahadul Arabi bi nekk Riyad ca Arabie Saoudite. Marxala jaami universitaire mu dibbisee def ay formation ba nekk ustaazul arabiya ci lycée bu Dagana. Jóge fa nekk CPI, mustasaar tarbawi mutanaqil, doon tànn ñoom ahsanul ixtiyaar. Actuellement, depuis 2011 ba fi mu toll nii, dafa nekk formateur kii nga xam ne ñoo war a jàngale ji leen di tàggat fee ca Louga sax dafa nekk di leen di tàggat nu ñu war a jàngalee, nu ñu war a yare. Tey kenn la ci leen di formé mu xanal Fadil Oustaz Paate Mademba Gueye. Kon ci gàttal lii mooy taqdim bi ijaaz. Kon dañoo xaw a tardé, nu xawilul microphone ila axina falyatafadal mashkura.
جزاك الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي جعل العلم والعمل وابتهاجي عظيم بهذا اللقاء، وشكري جزيل للإخوة الذين كلفوني بإعداد هذه المحاضرة وإلقائها على مسامعكم. أسأل الله أن لا يخيب ظنهم في، فهو ولي التوفيق، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما موضوع المحاضرة فهو توجيهات في رحلة طلب العلم. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, maa ngi leen di baalu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu baal ñu, jéggal ñu, yéwénal suñuy mbir fii ci àdduna, yéwénal ko ci àllaaxira. Gannaaw loolu, maa ngi am mbégte lool ci toog fii ci ëtt bii di wax ci diine, di wax ci xam-xam. Mu mel ne li ma fi indi tey mooy Haadihi bidaatukum ruddat ilaykum. Lu ma xam gannaaw Yàlla, suñu mag ji toog di Ibrahim Guèye Ndiassé moo ma ko jàngal. Maa ngi fàttaliku ba mu ñu daan jàngal ca kër ga alif baa taa saa jiim xaa xaa, mi ngi mel ne ci man tey. Ca lu mu xam ci Alquran, lu mu xam ci diine, ba ca français sax, parce que am na brevet français bu yàgg, fii ci daara ji la ko xamee. Muy firnde joo xam ne ji nag day wane wëllëre wa suñu wayjur amoon, Alxaaji Mademba Gueye ak Sëriñ Ahmad Saxir Lo. Yàlla na leen Yàlla jéggal ca yërëm leen ca boole leen ca ñu baax ña, dolli leen sutura ak xéewal ba saa di taxaw. Gannaaw loolu, waxtaanu tey bi moom waxtaanu nit ak ay mbokki taalibeem la, mooy ay orientation, ay tegtal yu seen mbokk ñëw bëgg koo joxe. Ñan la koy jox? Mooy ñiy sàkku xam-xam. Su ko defee, bëgg nañoo leeral ci lu gàtt lan mooy xam-xam. Suñu paree, joxe ay tegtal ci ki bëgg am xam-xam nu mu war a def. Am loo xam ne lii nag dafa taqoog wutu xam-xam, muy jikko ju rafet. Soo ko bëggee am, nooy def? Suñu paree daal di tëj. Lu gàtt lay doon bu soobee Yàlla, du gudd lool. Su ko defee, xam-xam mooy lan? Xam nga, ci arab ñaari moo la ñuy faral di utiliser: al ilmu wal maarifa. Al ilmu wal maarifa. Ñu ne al ilmu mooy lan? Ñu ne al ilmu huwa idraaku shay'i bi xaqiqatihi. Mbir mi nga xam ko, xam goo xam ne gi xam gu wér la, bu amul sikk sàkka. Bu la neexee nga ne mooy yaqiin. Waaye xam-xam dëgg-dëgg, boroom xam-xam yi dañuy wax ne leer la goo xam ne gii Yàlla du koy jël sol ko ci xolu ku ko neex. Moo tax lenn ci sëriñ su baax si di wax ne xam-xam leer la, ca leer Yàlla du ko joxub kàccoor. Moo taxub kàccoor xam-xam du ko yomb. Kon xam-xam mooy am mbir nga peeg ko, xam ko, xàmmee ko, mu dugg ci sam xel ba amatoo ci sikk sàkka. Am na boroom xam-xam yoo xam ni noonu la ñuy firee ilm, idraaku shay'i bi xaqiqati. Ñu ne maarifa nag, am ñu ne benn la. Maarifa mooy ilm rek, mooy idraaku shay'i ala ma huwa alayhi, loolooy maarifa. Ci yooyu ñaar, ñooyu ñaari taarif benn la. Am ñu ne déedéet, maarifa wuute nag ilm. Ilm moo gën a xóot, ilm moo gën a yaatu, ilm moo ëpp dayoo. Ndax ilm liñ ko ci li ëpp ci liñ koy utiliser mooy loo xam ne lii lu complexe la, lu compliqué, loo xam ne lii dafa bari yu ko boole, mu jaxasoo ba bari lool, compliqué lool. Loolu soo ko jàngee ba xam ko, lan naan kii kat alimahu aw alima dalika. Waaye bu dee lu simple, loo xam ne lii dafa simple, compliqué wul, neex a xam, nee la loolu moom mooy maarifa. Waaw, noonu la ñiy tàqalee ilmu ak maarifa, loolu lañ ci joxe. Ñu indi misaal ne loolu moo tax ñu naan arafa Allaha wala naqulu alima Allaha. Araftu rabbi ngay waxee, alimtu rabbi, mu ne kenn du ko wax, ndaxte ilmu suñ borom mu ne su koo xam. Waaw, ñu joxe ci boobu misaal. Kon loolu dama ci doon jaar rek mu gàtt lool ci pour ñu xam xam-xam bi ngeen di wut, nu ko boroom xam-xam yi wala lenn ci boroom xam-xam yi nuñ ko xamele. Yow nag doomu aadama bi, Yàlla da la wàcce fii ci àdduna. Bi mu la wàcce ci àdduna, teral la, wala xadd karramnaa bani aadama. Waaye nag mu jox la responsabilité. Démb rek maa ngi def benn conférence ca Sàkkal, seen centre social bi. Thème bi nekkoon al masuliyatu tutawwiru shaxsiya, la responsabilité développe la personnalité de l'homme. Démb bi ñu jullee tàkkusaan ba timis ci la nekkoon. Bi la Yàlla wàcce fii ci àdduna, dalaa jox responsabilité.
Xoolal suñ responsabilité ci biir àjjana ak suñ responsabilité fii ci kaw suuf ni mu wuutee. Yàlla lu mu wax Aadama? Wa qulna ya Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, dëkk leen àjjana, lekk leen lu leen neex, def leen lu leen neex, waaye bu leen jege garab gii. Loolu rek mooy responsabilité. Xoolal boobu responsabilité ni mu gàtte. Mais malheureusement responsabilité bi maam Aadama àggalewu ko, la ko Yàlla tere woon mu def ko. Waaye nag mu am grandeur. Grandeur mooy loo def nga nangu ko. Lam defoon ca muy la nga xam ne ni Yàlla digalu ko, bi Yàlla ñëwee na ko yow, mu ne ko ah, tooñ naa de, rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Li nga ñu waxoon daal defuñu ko, tooñ nan, boo ñu jéggalul nag yërëm ñu, xamuñu fu ñu jëm. Moo tax nit ak noo mën a toll ci àdduna, buñ la joxee responsabilité, soo ko yàqee neel maa ko yàq, waaye jéggal leen ma. Borom grandeur noonu lay def. Loo def bu ko bañ, bu ragal. Loolu kenn du ci yar jullit, kenn du ci yar doomu aadama. Loo del def man a damaa juum de, bu ëllëgee dootuma ko defati. Gis nga ki nga séqal, bu dee kilifa da lay jox beneen responsabilité bu gën a rëy boobu. Bu dul kilifa nag danaan yàq nga sama yëf, saaga la, génne la. Waaye bu dee kilifa dëgg, nangu ga nga nangu ak wax dëgg ga nga wax dëgg mooy tax mu xam yow nit, yow ku baax nga. Lu Yàlla def, Yàlla baal ko, mu baal Aadama, waaye nag jox ko responsabilité bu gën a kawe. Mooy ban? Wàccal ci suuf, nekk sama xalifa. Waaye nag suuf nag du àjjana, suuf du àjjana de, dara amu fi, dara, lépp yaa koy def. Yaay defal sa bopp lépp. Mu wàcc ci kaw suuf, dara amul ci kaw suuf. Aadama nekk fi ak i doomam ak i sëtam, ban defar avion, ban tabax ay immeuble, ban defar bateau, ban defar portable, ban defar lu ne. Lu ko waral loolu, lu ko waral mooy responsabilité bi ko Yàlla jox dafa rëy. Sa responsabilité bu rëyee rek, sa personnalité daal di màgg. Waaye responsabilité bi bu tuutee, doo def dara. Moo tax day baax ñuy jox nit ki responsabilité. Démb maa ngi koy joxe exemple ci sama benn mag bu jigéen, ndeysaan, maa topp ci moom. Bi ñu nekkee xale yi tuuti di jàng, maanaam sama yaay da daan jaayi altine ngumba géewul. Su fekkente ni meer bi jaayiwul, day nelaw ba biddanti. Waaye bu meer bi jaayee fajar dem bàyyi ñu fa, day teel a yeewu, nañu jug leen, sol leen seen yére, ana seen téere, jug leen jàngi, dem defar ndékki ñëw jox ñu. Ca daanaka xale bu tuuti la, waaye moo ñu féete mag. Xam nga lu tax? Dafa yëg responsabilité. Ndagam meer bi nekku fi, dafa xam ni mooy responsable. Moo tax am responsabilité day tabax nit, da koy jox personnalité. Yow nag Yàlla wàccale ci suuf ne la yaa may représenté ci kaw suuf, yow am nga problème. Xam nga lan moo la ci mën a dimbali? Lan moo la ci mën a dimbali bu baax? Sàkku xam-xam bu wóor. Xam-xam yi bari na, mais xam-xam yi wóorul bari na. Nga sàkk xam-xam dëgg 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 dëgg. Kon boo bëggee sàkku xam-xam, nooy def? Soo bëggee sàkku xam-xam ca am ko, faw nga xam charte yi nga xam ni yii moo lay dimbali ba nga am xam-xam. Charte yi nga xam ni yii nag mooy ne ci sa kanam, boo dee sàkku xam-xam, dafa am charte yoo xam ne yii dafa aju ci yéene ji, pas-pas bi. Am charte yoo xam ne dafa aju ci yitte ji, muy al azima, sidqul azima wal himma. Am charte yoo xam ne yii dafa aju ci sa bonne organisation, ni ngay organiser ak ni ngay toftalee ak ni ngay jëfe, bokkuñu. Yenn yi lu ne ci sa biir la, muy yéene ji ak himma bi. Yooyu am na ay charte, naam yu ma ci tudd, ñu tàmbale ko, mun pare dem ci beneen charte bi nga xam ne bii dafa aju ci organisation bi ak taxawaay bi ngay am ba xam-xam mën a sotti. Li aju ci charte yu njëkk yi mooy dama la ciy wax ne yow sama mbokk, soo bëggee xam-xam dëgg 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 dëgg, sàkkul xam-xam ngir Yàlla. Bareetul nag, bareetul. Sàkku xam-xam ngir Yàlla. Nga ni ma waaw, sàkku xam-xam ngir Yàlla dafa xaw a vague, mooy lan? Firil ma ko. Ma ne la mooy lii: sàkku xam-xam ngir Yàlla mooy nga sàkk ko ngir dañug réer. Sàkku ko ngir dañug réer, parce que soo jàngul da ngay réer de.
Nga sàkku ko ngir jariñ jaam ñi. Xam ngeen ni moos borom pénc mii jariñ na jaam ñi, ndax daa sàkku woon xam-xam ngir jariñ jaam ñi. Su ko deful woon, xam-xam du am, xam-xam du taxaw. Bu njëkk bi da ngay sàkku xam-xam ngir dañu réer, beneen bi da ngay sàkku xam-xam ngir jariñ jaam ñi, beneen bi da ngay sàkku xam-xam ngir dundal ko. Soo ko dundalul, musiba am di. Yow xam-xam bi mag ñi jël ko ba teg ko sa loxo, dundaloo ko, musiba am na. Beneen bi da ngay sàkku xam-xam ngir jëfe ko. Waaw, moom la Sëriñ Tuubaa wax ci ñetti baytu yu gàtt: fal taqsidu arbaatan inda ibtidaa taallumin likay tafuuzu bil huda, awaluha alxuruj min aldalaali, wa thani nafu xalqi dil jalaali, thalithuha al ixyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalumi. Dama ko wax sama benn bokk daara, mu ne ma neyaa. Ma ne ko luy neyaa? Mu ne ma loolu amatul, kenn defatul lii. Waaw, xëy na dafa bëgg wax ne jafe. Boo dee wut xam-xam ba tey, yitte ji nga am nang ci boole ak njàmbaar gu fés. Da ngay gis ko am yitte sax waaye du nekk jàmbaar, wala nga gis ko am yitte jàmbaar waaye nga gis ku ko gën a jàmbaare foofu. Nu yitte bi toll rek, wutal jàmbaar gi ni toll wala gu ko ëpp. Ndaxte al jàmbaar, jàmbaar nag muy al jidd wala al ijtihaad, mooy gunge nag boroom yitte. Waaw, day wax ne imaam Shafii, bayti bi may bëgg a tudd moo ko wax, nee na dani: al jiddu yudni kulla amrin shaasi, wal jiddu yaftaxu kulla baabin muxlaq. Nee na courage, góor góorlu, lu sori lu ne moo koy xëcc ba mu jege. Courage ak góor góorlu, bunt bu ubbi bu ne moo koy tijji. Am beneen shaa'ir bi nag moom, ba ma nekk ibtidaaya laa ko jàngoon: al jaddu fil jiddi, al jaddu chance, fil jiddi mi ngi ci góorgóorlu, wal xirmaanu ñàkk, ñàkk chance, fil kasali mi ngi ci tayyel. Fansib tusib an qaribin gaayatal amal. Léegi la ngay gis ku ne waaw, kii man du sama morom parce que dama ëpp chance, daa am chance rek, waaye man nag awma chance. Déedéet, ku la gën a góorgóorlu moo la ëpp chance, ndaxte day dem foo dul dem, day def loo dul def, day dugg foo dul dugg, moo tax muy am chance boo dul am. Kon boo bëggee xam-xam da ngay góorgóorlu bu baax. Ñu ne nag man talaba shay'an wajadda wajada. Lii du ay caaxaan de, boo dee sàkku mbir ca góorgóorlu daa ko am. Ñu ne waat ba tey bi qadri ma tataanna tanaalu ma tatamanna. Kem ni ngay sonne, kem ni ngay amee coono, noonu ngay jote sa mébét. Aaya bi tëj ko, sun borom tabaraka wa taala wax ni walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana walladina lam yujahidu. Wal mujahada mooy muaanaat, mooy sonn, góorgóorlu. Kon loolu moo aje ci yitte ji, aju ci yéene ji, aju ci pas-pas bi. Boo dee wut xam-xam, ñu ñëw ci li aju ci xusnu tadbir, organisation bu baax ak nooy organiser ak nooy aku defin, façon bi ngay jànge. Ñu ñëw ci boobu. Ida aradta fi hada zamani an taksiba ilman fattaxidi surata shiaaran lak wa kun ala ilmin bi anna al ajalata simatu asrina, wala yaani dalika an takuna ahwaja mutasarrian gayra mutqinin li amalik, walakin an tashcura bi anna annaasa fi hada al asri fi sibaqin mustamir la yantahuuna min shawtin xata yubaadiru ala axara bila tajilin wala taraddud. Jamono jii ñu toll nii, looy def gaaw ci. Gis nga boo nekkee fii di xoole, am na xale bu ndaw bu nekk fee, diir bu gàtt mu mokkal ci alxuraan, bàyyi lef dem yoonam. Boo dee jàng ab téere, góorgóorlu ci, am na keneen ku nekk ci roq, diir bu gàtt dana ko ci jàng, dem jàngi leneen. Ndaxte léegi xam-xam daa bari. Bu njëkkoon xam-xam bu baree kenn gisu ko, kenn gisul téere, kenn gisul dara. Léegi téere yeeg portable yeeg télé, internet, maanaam xam-xam sun borom tuuti lañu ci jox, nga xam ne tuuti ak sun borom kon bari na. Wa maa utiitum minal ilmi illa Qalilan, xoolal xalil googu rek ni mu baree, daa baree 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 bare ci ñun ba nga xam ni léegi nag boo góorgóorluwul yow tuuti nga ci am. Nit ñi dañuy gaaw dem wàcc la fi. Moo tax bul taswif, bàyyi ko, bàyyil waaj, looy def gaawal def ko. Waykat bi wax na ko, nee na bis bu la xasa raw boobu bis dem na, dootu dikkati de, ca beneen bay ñëw xamoo lu ca ne. Moo tax fi nga taxaw rek gaawal. Loolu lu am solo la, dañ ko bàyyi xel. Ca gis nga boo deful noonu di yeexantaloog di taswif ak di yoo xam nga koy dural waa ji nga xam ne ñii bët sempi na, nit ñi gaawante ñoom dem bay, moom mu nekk ba di wutu fas fu mu bayee, di ab bu machine ak di làqar ci di dem bay bëgg a dem tool, fekk ñi ñoom bay nañ bay góob mu deseeg ñoom. Boo góorgóorluwul looloo lay dal ci jamono jii. Jamono jii moom dara taxaw. Loolu nag jubluwul ci looy def ngay gaawante di parax paraxi ba doo ko sellal, doo ko génn, déedéet. Dañoo bëgg temps bi dee ko organiser, lu nekk nga def ko ci waxtoom. Laa tu axir amalal yawmi ilal xat. Ida aradta an taksiba ilman fa kun mustamian jayidan. Waaw, loolu moom dama ciy insister bu baax a baax. Soo bëggee am xam-xam, defal déglu bu baax, déglu nga def muy sa arme. Déglu gu mucc ci ayib laa la wax de, mu nekk sa arme. Dafa mel ne yéen a may déglu, kontaan naa ci trop. Déglu gu mucc ci ayib mooy maye xam-xam. Xam-xam ay bët mayewu ko, xam-xam loxo buy bind mayewu ko. Moo tax su ustaas biy joxe leçon, buy joxe bind, buy joxe téere di wax, déglu ko. Nit Yàlla tere bu ganee àdduna ay bëtam muuru, mën naa jàng ba daq jàng ñépp. Fu muy jànge? Ci déglu bi lay jàng, day déglu. Man mii ba ma nekkee université Riyad, am na ñoo xam ne ñii ñoo bokkoon classe, Yàlla daa muur seeni bët, ñu bokkoon leçon balaa, waaye gisa bu ustaas bi laajee ba tàllal seen loxo ba tontu, da ngay jommi. Déglu mooy joxe xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan bind, da daan liir. Ku jàngal saxaaba yi xam-xamu diine bi, fu ñu ko jëlee, nan la ko daan jàngalee? Day wax nit ñi déglu. Waaw, may laabire sama bopp, di laabire jàngkat yi ak jàngalekat yi, liy wax maharatul istimaa, nan ko jox importance bu baax. Gis nga boo dégloo rek, Yàlla dimbali la nga déglu rek nii, boo génnee la nga jot a déglu tée ko, soo ko sàmmee def ko ci sa poos tée ko bu baax, du raw. Moo tax dañuy tere ñu lay jàngal ngay bind, ñu lay jàng ngay waxtaan, ñu jàng ngay naan su ma paree jàng téere ba, su ma paree liir ko, su ma paree jël muzakkira bi. Doo bari xam-xam ci kër gu àdduna. Xam-xam nopp koy déglu. Yàlla la Yàlla jox nag nga am ku mën a wax koo xam ne kii bu waxee rek nga dégg. Loolu tam baax na ci. Moo tax jàngalekat yi dañuy xool bu baax bu ñuy jàngale nañuy wax, parce que yonente sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne bii moo jàngale woon, moo jàngal saaba yi ñu koy déglu. Hadith ba day wax, yaakaar naa Buxaari moo ko solo. Day wax ci hadith bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan di wax, waaw, Buxaari la ak Tirmisi, nee na kaana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Anas moo nettali hadis bi, kaana ida takallama bi kalimatin aadaha thalathan hatta tufhama anhu, wa ida ata ala qawmin fa sallama alayhim sallama alayhim thalathan, walaw arada al aaddu an yuxsiya kalimatihi la ahsaaha, wa kaana kalaamuhu faslan yafhamuhu kullu man sami'ahu. Wa taqul sayyidatu Aishatu radiyallahu anha inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam lam yakun yasridu alxaditha ka sardikum. Buxaari ak Tirmisi dañoo jële ci Anas na Yonent sallallahu alayhi wa sallam bu masaan wax day wax di ko répété, di ko répété ba ñëpp comprendre ko, lu mu wax nit ñi xam ko. Kon kiy déglu, déglu bu mucc ci ayib tam soxla na koy wax wax ju mucc ci ayib. Kon jàngalekat bi war nay dimbali ñi muy jàngal di wax lu leer nañ. Sayyidatuna Aïcha ne nii ngeen di waxe, yonent bi daawul waxe noonu. Seen wax yi ngeen di salfaañe mu dem rek, daawul waxe noonu. Waxam da daan leer naññ, ku ko dégg xam ko. Xam-xam nag boo ko bëggee, faw nga jox déglu, faw nga jox ko yitte bu baax a baax a baax. Soo bëggee am xam-xam, Jàngal ci biir école bi, jàngal ci biti école bi, jàngal ci biir daara ji, jàngal ci biti daara ji, comme lu mel ne nii. Te yaakaar naa yoruñu àlluwa, newuñu ca tableau ba, waaye ñu ngi ci biir jàkka ji di jàng. Ñi ñëw di fekk si njàngale mi ñooy raw ñu ko fekkewul. Ida aradta an taksiba ilman taallam daaxila al madrasati wa xaarijaha. Del jànge ci biir jàkka yi, del jànge ci conférence yi, del jànge ci rajo yi. Rajo yi léeg-léeg ay émission yu am solo, dee ko déglu. Del jànge ci maktabaat yi, del jànge tam ci ulama ak shuyuux al kiram. Kii nga xam ni am na xam-xam, del dem ca moom di toog ak moom léeg-léeg, léeg-léeg nga am loo ko laaj, di takkook ñoom. Loolu ci njàng la bokk, day jox nit xam-xam. Boo bëggee am xam-xam, maa ngi ci façon bi ngay jànge, sart yi aju ci loolu ci laa nekk nii. Boo bëggee am xam-xam, del faral di diisoo, diisoo, mushawara. Ida aradta an taksiba ilman fa awwid nafsaka al mushawara wa talaba rëy. Mën ngaa jàng léegi ci biir école bi, am masala moo xamul, bul rus, demal ci Demba mi nga xam ni mi jàpp nga ni comprendre nga ne ko, waaye Demba, affaire bi man tey bi oustaz wax comprendre ma ko de, nga yaakaar ni lan la, man damaa jàpp lii la, mun la lii lii ngeen ci waxtaan. Léeg-léeg bu ko xamul nga ne xaaral ma dem seeti oustaz Cissé, dana ma jaral ma dem ba ma dem ca moom, su ma demee ne ko nangam ak nangam, mu ne la waaw lii la, mu yomb lool. Bul sonal sa bopp, xam-xam soriwul, yoon wi ñu koy wutee rek boo ko xamee. Waaw, léeg-léeg sax toogaat di xalaat sax dana la indil xam-xam boo xam ne bii xamoo ko woon, mais toog nga koy xalaat di ko xalaat, dana dem ba mu ñëwaat. Suñ borom dafa bari yërmande. Man damay fàttaliku ba tey daf maa xaw a jaaxal. Dañ doon jàng ci Arabie Saoudite, ci université ba, matière bu jafe bu ñuy wax taqwim tarbawi. Dafa am ay ihsaiyaat, lu mel ne ay mathématiques. Soo jàngalee ba noppi def ay ixtibaaraat, nii ngay def nii, boo nga calculer lii affaire bi daal. Ca man jàngalu ma xamul, su ma dalee damay mel ne ku wopp, faaw ma xam ko doog a mën a nelaw. Ma toog di xaar ci awma ku ma ci dimbali. Professeur bi dëkkul ci biir université ba, dem na. Affaire bi jaaxal ma loolu. Wallaay Yàlla xam, xam nu ma defoon, toog kër ga af dex mujj ma dellu ci université ba, fi ñu dëkk université bi bokkul, ma dellu fa, lépp bindoon ci tableau bi nag effacé wu ko, man kese ma toog ca classe ba di xool, di fàttali ko li mu waxoon ak ni mu ko doon jaare ak ni mu ko doon dikke, may def nii rek ba Yàlla dimbali ma, ma xam, ma doog a dellu ci kër ga. Loolu mas naa koo def. Waaw, jàng moom boo bëggee am xam-xam dalay jaral lu ne. Te nag ni mu neexee jàng xam, ni mu neexee sax ëpp na. Dafa am bis sama benn xarit Njëga Géey, mi ngi lycée Limaamu Laay, mu xool, mu ubbi téere bi xool bind yi sew lool, ñuul kukk bari, mu daal xool nii, mu xool xool xool, bi mu xoolee ba noppi daal di yëkkati bopp bi ne ma wallaahi neex ma. Ma ne ko Njëga, looy wax ni? Mu ne ma lii nekk li fi yëpp xam naa ko. Ca xoolal rek, man duma arab, juddoowu ma Màkka, yuruwu ma fi, téere bi mu ubbi ko, bind yi ni mu sewee, liiru ma def ma, damaa xool rek xam li ci nekk lépp. Wallaahi hadihi ni'ma. Xam-xam dafa neex, xam-xam dafa neex. Waaw, waaye nag boo ko bëggul, boo ko moom faaw nga bëgg ko. Waaw, ku bëgg dara def dara. Kon boo bëggee xam-xam da ngay diisoo, bul xeeb kenn. Même xale bi nga xam ne bii sax yaa ko raw, muy jàng loo xam ne yow ma nga ko jàngee daaw la ak daaw jéeg sax, boo dee waxtaan ak moom sax da nga dolli koo ci moom. Ca nag xukamaa yi dañuy wax ne doomu aadama ñett la. Nee na doomu aadama nit ku mat sëkk la, ak genn wàllu nit, ak lu dul dara. Nit ki mat sëkk mooy ki nga xam ne kii day am gis-gis bu wér ba noppi dem di diisoo keneen. Kooku mooy nit ki mat sëkk. Beneen genn wàllu nit mooy ki nga xam ne kii moom am na gis-gis bu baax, am na xam-xam, waaye du diisoo kenn. Nee na kooku genn wàllu nit la. Wala day diisoo waaye amul gis-gis bu jub, waaye day diisoo nag, kooku genn wàllu nit la. Ki dul dara nag mooy amoo gis-gis bu wér ca ba noppi doo diisoo kenn, kooku zéro la. Kon fexe la nekk Rajulun kaami mooy ki nga xam ne kii day am gis-gis ba noppi di diisoo, kooku mooy kii wut xam-xam ba noppi di diisoo. Li am solo nag mooy nit ki am xam-xam bu baax, waaye xam-xam bi kese du la jariñ dara. Xam-xam faw soo ko amee dalaa war a jëriñ wala jëriñ nit ñi, dalaa war a jëriñ wala jëriñ nit ñi. Ñi ngi dellu ca yéene ja la nga doon wut lu baax. Jëriñ gi mooy alxuruju min ad-dalaali, jëriñ nit ñi mooy nafu xalqi dil jalaal. Xam-xam, am xam-xam rek nii jëriñu la, jëriñul keneen, loolu amul solo. Léegi nag kañ la xam-xam di jëriñ? Xam-xam mi ngi jëriñ su fekkente ni ànd nag jikko yu rafet. Su àndut ak jikko yu rafet du jëriñ. Hafiz Ibrahim wax na ko: laa taxsabanna al ilma yanfau waxdahu maa lam yutawwaj rabbuhu bi xalaaqi. Bul jàpp ne xam-xam kese kese dina jëriñ lu dul boroom xam-xam bi daa am jikko bu rafet. Kon yaakaar naa danañ soxla ñu wax tuuti ci nooy def ba am jikko bu rafet. Wax nooy def ba am jikko bu rafet. Am nga xam-xam léegi, léegi nooy def ba am jikko bu rafet? Ida aradta an taksiba xuluqan faamal bi ma alimta. Soo bëggee am jikko bu rafet, xam-xam bi nga jàng jëfe ko, soo ko jëfee am jikko bu rafet. Ca waxoon naa ko sànq, ca xam-xam soo ko jëfewul fa mu jëm ak yow Yàlla rek moo ko xam. Sahl Ibnu Abdallah rahimahullah, xam nga lu wax? Dani al ilmu kulluhu hujjatun alayka illa al amalu bi. Nee na xam-xam bi ngay jàng yépp seede la ci sa kaw lu dul li nga ci jëfe. Wal amalu kulluhu haba illa al ixlaas, wal ixlaasu ala xatarin azimin xatta yuxtama bi. Nee na xam-xam bii ngay jàng nii lépp avocat la boo xam ne bi dalaa contre, avocat bu la xujjatun alayka, avocat bu la contre la lu dul li nga ci jëfe. Li nga ci jëfe nag avocat bu ànd ak yow la. Ca loolu nga ciy jëfe nag faaw mu am ixlaas. Soo amul ixlaas it du jariñ dara. Ca ixlaas boobu nag mën nga cee nekk sax, waaye nag xamoo kañ lay soppi ko. Kon ñaanal Yàlla saxal la ca ixlaas ba mu nekk sa xaatimatul xusna. Yàlla na ko Yàlla defal ñun ñëpp. Kon xam-xam jëfe rek, soo jëfee sa xam-xam rek am jikko bu rafet. Soo bëggee am xam-xam tam, maa ngi jum, boo bëggee am jikko bu rafet tam, boo bëggee noppalu, royal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Ida aradta an taksiba xuluqan kariman faqtadi bi nabiyika wa rasulika al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam alladi bu'itha li yutammima makarima al axlaq. Soo bëggee am jikko bu rafet, royal yonente bi rek. Ca yonente bi jikko yu rafet yépp excellent la ci am. Jikko yu rafet yépp amu ci lu baax, la gën a baax la ci am. Ismu tafdil la ci am. Bu dee karim du karim mooy akram, waaw. Bu dee rahim arham la ci, waaw. Bu dee ci fadl mooy afdal, lu mu mën a doon rek. Moo tax Sidi Hadj Malick baytam bi ni ma safe bi may bëgg a wax ni ma neexee ëpp na. Xam nga lu tax Ahmad Shawqi dafa way yonent bi ci ay wasu fa ida rahimta fa anta ummun aw abun, wa naan ko boo lee di ko wax di jël kii di jël jikko yu rafet yi, boo defee lii nangam, boo defee lii nangam, jikko yu rafet yépp mu tudd ko tagge ko yonent bi. Sidi Hadj Malick jël benn bayt wax ci lépp, benn bayt mooy min kulli wasfin xamidin haza afala tafdilin rajaul baraya yowma mustahami. Nee na jikko bu rafet booy gis rek yonent bi ismu tafdil la ci am, moom mën a doon rek mu gàtt, mu gàtt. Waaw, léegi nag boo bëggee am jikko bu rafet royal ko sun borom tabaraka wa taala wax ko wa innaka la ala xuluqin azim. Waaw, kon Boo bëggee jikko bu rafet, bul sonn, royal sa yonent sallallahu alayhi wa sallam. Boo bëggee jikko bu rafet tam, am na lu la koy may, mooy fa kun xarisan ala mulazamati al ulama al aamilin al muxlisin, li anna tibaa annaasi ila al mushahadati fi al amali amyalu minha ila al mutabaati fi al aqwal, wa qadiman qaalu lisaanul xaal afsaxu min lisaanil maqaal. Gis nga, soo bëggee jikko bu rafet, del faral di dem ci nit ñu baax ñi, boroom xam-xam yu baax yi, boroom jikko yu baax yi, ngay toog ak ñoom. Gis nga, soo koy def, boo bonoon sax da nga mujj baax, bu sa jikko ñaawoon sax dana mujj rafet. Yow boroom xam-xam nga, xoolal boroom xam yu sell yi jëfe, ngay toog ak ñoom, loo ca mën a am rek baax na. Soo ko dee def léegi sa jikko rafet. Léegi li may tëje mooy ñaari mbir. Benn bi mooy dafa am ñaari jikko yoo xam ne yii kii wut xam-xam mënu koo ñàkk, am ñaari jikko yoo xam ne yii kii wut xam-xam su ko amee bay boobu noppalu ji, xam-xam mënu ko jëriñoo. Ñaar yi nga xam ne yii kii wut xam-xam mënu koo ñàkk mooy as-sabru wa tawqiirul muallim. As-sabru wa tawqiirul muallim. As-sabru mooy muñ. Kii wut xam-xam faw muñ, ndax boo muñul xam-xam bi moom mënoo koo am ci kër gu àdduna. Ndaxte wut xam-xam jihaad la, ci jihaad dafa metti, jihaad la, ci jihaad dafa metti. Lu metti nag bu àndut ak muñ dooy def, da nga koy mujj bàyyi, da nga mujj daw. Kon góorgóorlu yow miy jàng xam-xam, loo gis rek mu jël, léegi mu jeex. Ca boobu boo amee xam-xam ba Yàlla def ci yow barke xam-xam, nga xam ni xam-xam du moroomu lenn, dañ lay teral. Dama mas a def benn conférence ci mairie wu Louga, mawdu bi nekkoon kayfa taksibu ilman wa xuluqan, soriwul ak bii. Bi ma paree, benn waay daan may gis, suñ bokk ustaas la, Cheikh Mbacke loolu tudd, bokkut ak Cheikh Mbacke Lo bii nag, beneen Cheikh loolu. Mu ne: waaw Oustaz Pathé, bu ëllëgee da ngay def mu kii muhaadara bi, da nga koy def kayfa taksibu ilman wa xuluqan wa maalan, nooy amee xam-xam, nooy amee ak nooy am xaalis. Oustaz Mansour Fall ne laa yaxtaaj man kasaba ilman wa kasaba xulman sa yaksibu maalan laa muhaalata wa haza saxiix. Mu ne ko jëru ko, ku am xam-xam, am jikko bu rafet, am xaalis.
Wallaay.
Bu la ci kenn nax, am nga xam-xam, am jikko bu rafet, faw nga am xaalis, fa muy jógee sax doo ko xam. Kon nañu góorgóorlu ci muñ, ci wut xam-xam ca Yàlla tax. Beneen bi mooy tawqiirul muallim. Gis nga, sooy jàng, soo bëggee sa jàng am barke, soo bëggee sa njàng mi nga jariñoo ko, ki lay jàngal delloo ko duggalam. Ku santul doomu aadama bi Yàlla jaarale ngëneel li nga am ci moom, doo sant Yàlla. Kon ca ki lay jàngal li ëpp dana la mat baay wala mu mat la nijaay, boo ko magee sax da nga ko war a wormaal. Ci li gën a garaaw mooy léegi jamono ji dafa am ay dongo yoo xam ne yi li leen gën a neex mooy fexe ba jàngalekat bi ñu indil ko jafe-jafe. Xaaral bu ustaas ñëwee danaa ko laaj loo xam ne xamu ko. Waaw, xaaral rek, may leen ma ak moom rek. Bëgg siiw, bëgg man am naa xam-xam, sa ustaas bi la jàngal. Waaw, suñu borom moom xam-xam bi mu joxe bëriwul, man ngaa dem fee ca ruq ñu wax la lu ustaas xamul. Waaw, ca àdduna du noonu. Ki la jàngal mënoo koo fay. Ki la jàngal boo ko wormaalee da nga am loo xam ni lii dana dolli ko ci sa xam-xam, ca loolaa la ko may. Waaw, ca boroom xam-xam yi xam nga lu ñuy wax, dañ naan luxumul ulama masmuma. Neen boroom xam-xam yi seen der poson la, ku ko laal rek musiba dana la dal. Boo dee jàng nag da ngay góorgóorlu, sa sëriñ nga jox ko dayoom, sa sëriñ nga jox ko worma. Ñi ko defoon am nañ ay donga yu leen def nan defoon seen sëriñ, jëriñoo nañ seen xam-xam. Man am na ñu ma bokkaloon école di jàng, ñu am nun meloon ak jàngalekat ya, fa ma leen gis tey day bokkut ak fi ma gis ña nga xam ne ñii dañ leen den wax yow da ngaa ragal ustaas, yow yaay doomu diw, yow da ngaa ragal, loolu la ñu daan wax.
Waaye fa ñu gis sunu bopp ak fa leen gis bokkut. Boroom xam-xam day teral sëriñam, day teral ko koy jàngal, da koy wormaal, ndaxte Yàlla ko jox te daa war ci moom. Ca xam ngeen alwafaa bil ahd day farata. Waaw, nit bu la boo seq ak moom leen li kóllëre day dugg ca nag fay naar xoromam baax na de, am na solo. Beneen bi mooy wax naa ñaari de, wax naa ñaar yi nga xam ne yii kuy wut xam-xam baax na ci yow lool. Ñaar yi nga xam ne da nga ko war a moytu, xam nga mooy ñaar yan? Mooy alkibru wa xubbul muxaasama wal jadal. Alkibru mooy rëy. Kuy jàng doo rëy, doo ëmmug rëy, da ngay wayaf am tawaadu. Kuy jàng doo bëgg ab xuloo xeex akub werante akub dàggasante, ca aka bari ci jamono ji ñu nekk. Rëy moom li tax mu bon mooy day yàq sab liggéey, dalay alak, baaxul, musiba la. Daa bokk ci jikko yi suñu borom gën a bañ. Rëy baaxut. Soo amee xam-xam rëy, sab xam-xam moom xamal ni ñàkk nga ko. Ca rëy ak xam-xam duñ daje ci xolu benn doomu aadama. Bu rëy duggee rek xam-xam day génn. Kon da nga gis ko yor ay diplôme yu kawe lool, ca xam-xam dara nekku fa, ndax rëy ga mu rëy, rëy gaa dàq xam-xam bépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ci lu Buxaari génne ak Ahmad ci Musnad ne taallamu al ilma wa taallamu lahu sakinata wal waqaar wa tawaadau liman tataallamuuna minhu wala takunu jababirata al ulama. Bu leen rëy mukk, bu ngeen di jàng, ñi leen di jàngal di ngeen toroxlu ci seen kanam, na ngeen góorgóorlu di jàng, ca bu ngeen am xam-xam bu leen nekk ñu gis seen bopp. Am na boroom xam-xam yoo xam ne comme buur, boo leen bëgg a gis sax doo leen gis, doon wax ak yow sax, ndax nit ñi topp nañ leen, xam nañ am nañ xam-xam, waaye loolu mujj ga du rafet. Beneen bi mooy bi may wattandikoloo képp kuy wut xam-xam mooy nay moytu werante ak dàggasante, maa la dàq jàng, masala bi ni nga ko déggatu noonu, yooyu baaxut. Diisoo bi ñu waxoon sànq moo baax, waaye werante ak dàggasante baaxut. Ca bari na jàngalkat, jàngkat yoo xam ne yi loolu seen jikko la. Xam ngeen kuy wax Ibrahim an-Naxa'i, ku yéeme. Ibrahim an-Naxa'i waa Yaman la, waaye dafa mel ne Kuufa la dund li ëpp ci ak dundam. Li gën a bari ci xam-xam bi Ibnu Mas'ud amoon, peegoon na ko, daje nag Sayyidatuna Aïcha, waaye nag amul, deful riwaaye ci moom, lam yasma minha. Dafa ne woon ku baax lool. Moom li mu gënoon a ragal mooy werante ak dàggasante. Moom du werante, du dàggasante, du xuloo. Loolu lu ko ñëpp gën a xamee. Ibrahim Naxa'i ji daawul bëgg sax nga ñëw di ko laaj masala. Soo ñëwee di ko laaj masala, day mel ne day xaw a gaññ tuuti, ne la waaw, te ngaa dem ci Amr Shami wala nga dem ci keneen, ñooñu am nañ xam-xam. Ndax bëgg laa wax ne rek man bëriwuma xam-xam, te li mu yor ci xam-xam du jeex. Buur yeeg pale yi daaw fa dem, day làqatu rek. Ca boo ko tooñee mu baal la. Waaw, buggul xuloo, buggul xeex, du werante. Waaw, léeg-léeg rek gaa yaa may masala laaj ko, masala yi xaw a am problème, ñu ne leen dem leen ci Ibrahim Naxa'i, soo ñëwee mu wax la ko daal di pare. Da daan làqatu ndax toroxlu rek ak bañ a feeñal xam-xamam. Léegi dafa am bis ci wax leen rek ne boroom xam-xam su jëfee xam-xamam kenn du ko gën ci àdduna, da lay yéem sax. Dafa am bis Ibrahim Naxa'i bi dem ci benn palaas bu ñuy jaayee ay yére. Mu ne commerçant bi: yére bee laa bëgg ak kaala gee ak mbubb mee. Mu dem di ko wàcceel pour jaay ko ko. Beneen waay ñëw bu am xaalis, sol col bu rafet, ne ko: man de lii nga wàcce moom laa bëgg. Mu ne ko: kii moo koy jënd, kii jënd na ko ba noppi. Mu ne ko: ah, kii de maa ko gën a yeyoo, ah, jaay ma ko rek, xaalis bu bari laa yore. Bi mu daataan pare, mu ne ko: jaay ko ko, jaay ko ko, jaay ko ko, amul benn problème, yéene naa ko, na jël. Mu jaay ko ko, mu daal di jël, mu fay ko xaalis bu bari.
Commerçant bi ne ko yi nga doon bëgg ni moom jeex na, waaye danaa ko amaat bu soobee Yàlla. Mu ne ko waaw, su ko amaatee ma ñëw jënd dem ñibbi. Bi mu ñibbee am benn bis, waa ji romb buntu këram, mi ngi taxaw ak benn xaritam. Bi ko waa ji rombee, waa ji moom xàmmee na ko, mu ñëw nuyu ko ne ko na nga def? Mu ne ko ndax xàmmee nga ma? Mu ne ko maay ka nga dajaloon ca magasin ba, ca nga doon bëgg yére bi ma jënd ko. Mu ne ko waaw, xaar ma, xaar ma tuuti, xaar ma may la tàndarma, am naa tàndarma ju neex ju nekk sama kër. Daal di dugg ci biir di jëli tàndarma ji. Xaritam bi mu taxawoon ne ko sa waa ji de man jommal na ma, kii da doon bëgg a jënd ay yére ma jënd ko, ma jàpp ne damay def noonu, mi ngi naan damay may tàndarma. Gis nga ba mu génnee indiwul tàndarma rek, daa indi tàndarma ak akub laj ko lañ jox ko ko, ne ko xoolal tàndarma ju neex la ju baax, laj ko lañ bi jël ko di ko def ci sa yére yi. Waa ji jël daal di dem, mu ànd ak xarit ba di dem, moom Ibrahim. Bi mu ànd ak xarit bi dem, xaritam bi na ko yow sa waa ji nii nee na yow dalaa defoon lu bon te yaa ngi koy def lu baax. Waaw, nee na yow, mu ne ko man xuloo laa bëggul, bëggumaa dajeeg buur bi tabaaraka wa taala fekk am naa kenn ci àdduna ku ma séq ab xuloo. Damaa bëgg a dajeeg borom bi ci séquma ak benn jaam ab xuloo. Waa ji nag Ibrahim jaaxal ko, mu koy topp di ko topp. Mu am benn bis guddi, waa jaa ngi toog nii ak ay xaritam di waxtaan. Ibrahim jaar nii jëm ca jàkka ja. Xoolal yére ba mu bëggoon, commerçant ba am na ko ba jaay ko ko. Mu sol yére yu rafet, def ci laj koloñ bu neex. Bi mu rombee rek, waa ji daan ne laj koloñ bii daal xàmmee naa ko. Daal koy topp, Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim ñëw, mu ne ko waaye yow na nga def? Man maay sa waaja, waaye yow tey li nga sol dafa rafet trop, sa laj koloñ bi neex. Mu ne ko yow dama romb naa la fee, ma loo doon def fee? Mu ne ko man daal fee samay xarit laa fa toogaloon ñuy waxtaan yu demee noonu. Mu ne ko yow sa col gu rafet gii ak sa laj koloñ gi neex ji foo jëm? Mu ne ko ca jàkka jee rek laa jëm. Mu ne ko ah, dem ci jàkka? Mu ne ko loolu Yàlla wax ci Alxuraan, ah, xudu zinatakum inda kulli masjid. Waaw. Mu ne ko man day maa toogoon fee ma ak sama xarit yi rek di waxtaan. Mu ne ko man day rakkaa yi may julli ak aaya Alxuraan yi man ñooy sama xarit. Waa ji ne ko ah, yow yaa ngi may reetaan de, yow yaa ngi may saboté de. Mu ne ko saboté wu ma la de, wallaay saboté wu ma la. Ñu noddu, mu bàyyi fa waa ji dem. Ibbi xoolal ñoom noonu la ñu meloon. Xam-xam noonu lay def nit. Da ngay nit bu amee xam-xam di ko jëfee, da nga naan kii ab dof la, da nga naan kii du nit, te nit la de, daa jëfee xam-xamam rek. Xam-xam nag boo ci bëgg a jëriñ, xoolal ñi ngi nii tey di ko jàng, di joxe misaalam ci moom. Lu ko waral mooy dafa amoon xam-xam ba noppi di ko jëfe, ndaxte xam-xam boo ko amee di ko jëfee noonu mu mel rek nga war a mel. Kon maa ngi woon ci xubbul muxaasama wal jadal. Boroom xam-xam, kuy wut xam-xam doo ko bëgg. Beneen bi moom mooy bu njëkk ba, ba ko jiitu moom moo doon alkibr, mooy ñaar yooyu. Nan wattandiku rëy ak bari lu ñuy werante ak bugg xuloog maa la ëpp xam-xam, baaxul. Ñaar yi nañ ko nan faral di taxoog moom, muy muñ ak di teral ki ñuy jàngal. Yooyu moom jikko yu rafet yi bari na, mais ñaar yooyu moom kuy wut xam-xam mënoo koo ñàkk. Jikko yu ñaaw yi bari na, waaye ñaar yi ma la tudd tam, kiy wut xam-xam faw mu bàyyi yooyu ñaar, bañ koo jege, bañ koo laal. Xanaa man nag damaa bëgg adab, luxal arabiyya lay jàngalee. Li may tëje muxaadara bi mooy ay abyaat yoo xam ne yii Xaafis Ibrahim moo ko wax ci xam-xam ak xuluq ak xaalis. Nee na: inni la tutribuni alxilaalu karimatan tarabal garibi bi awbatin wa talaaqi, wa yahuzzuni dikru almuruati wannada bayna alchamaili hizzata almushtaaqi. Fa ida ruziqta xaliqatan mahmudatan faqad istafaaka muqassimu alarzaqi. Fannaasu hada hazzuhu maalun wa daa ilmun wa daa makaarimu alaxlaaqi. Walmaalu in lam taddaxirhu muhassanan bil ilmi kaana nihayata al imlaaqi. Wal ilmu in lam taktanifhu shamailun tulihi kaana matiyata al ixfaaqi. Laa taxsabanna al ilma yanfau waxdahu maa lam yutawaj rabbuhu bi xalaaqi. Waaw, bayt yooyu laa waxoon laa koy tëjee. Xëy na bu laajee firi ñu firi ko, wala ñu tënk ko rek, ndaxte waxtu wi daa mel ne mi ngi bëgg a jeex wala jeex na. Moom dani ci gàttal daal, li ko gën a neex ci àdduna mooy jikko yu rafet. Nee na ni muy kontaane ci jikko yu rafet mooy Soo demoon Italie wala nga dem États-Unis am fa 5 at, ñibbisi, bàyyi woon say doom, bàyyi say soxna ak say waajur, sa doom yi ndaw yi màgg, ñu gàttandu la ñëw nga dajeek ñoom. Nee na mbégte boobu ngay am ci dajawaat ak sa mbokk yooyu, nee na mbégte moomu lay am bu gisee jikko yu rafet. Mu daan ne suñ borom ku ne la jox dara, kii da ko jox alal, kii mu jox ko wërsëg, mooy alal ji ba tey, kii mu jox ko xam-xam, kii mu jox ko jikko yu rafet. Mu ne waaye bu la Yàlla joxee jikko ju rafet, xamal ne Yàlla yow la tànn. Mu ne ndaxte xam-xam baax na lool, moo gën alal, ndaxte alal mooy xam-xam moo koy sàmm. Waaw, su fekkente ni da nga am alal ca amoo xam-xam, ñi am xam-xam ñooy ñëw nax la nangu ko. Kon xam ngeen ni xam-xam moo gën alal. Mu ne waaye jikko tam moo gën xam-xam, ndaxte jikko su fekkente ni amoo ko, boo amee xam-xam, xam-xam ba doo ko jëriñoo. Kon foofu laa bëggoon yem ci kàddu yi. Waa ñuy sant ñëpp nag, di sant di gërëm ñëpp, di sant sama sëriñ bi toog, macha Allah, ca taqdim bi am solo lool. Ñuy ziyaare sëriñ Maxtaar, di ndokkeel suñu mbokk Ahmad Muxtaar Lo bi nga xam ne bii barki démb ñi ngi ko doon sargal ci doctorat bi ko Yàlla defal. Nga xam ne doctorat nag, wax dëgg Yàlla, dañ koy doog a symboliser, waaye bu mu ñëwee fii yàgg na. Li fi ne ci xam-xam moo ëpp doctorat foofu, waaye symbole bi nag ak màndarga yi faaw mu ñëw. Ñu ko ci ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel waa Kokki yépp, di ndokkeel taalibe yi, di leen ñaanal yal na leen Yàlla dëgëral, yal na Yàlla barkeel seen xam-xam, yal na Yàlla fay Cheikh Ahmad Sakhir Lo yiw. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Jazakumullahu xayran, jazakumullahu xayran. Mbokk yi, xam ngeen ni ci tàmbali waxoon leen ne thème bi ñu jëloon ci ay orientation ci wàllu sàkku xam-xam, waxoon leen Sayyidina al Muhadir mooy kan ci tàmbali bi. Yaakaar naa li ñu waxoon feeñ na ci biir conférence bi. Oustaz Pathé tàmbale na conférence bi ci définir lan mooy xam-xam ak maarifa. Jox na nu différence bi am seen diggante ci lu leer. Gis na ci li mu mën a xam-xam moo gën a yaatu maarifa. Te loolu Alquran subhaanahu tabaaraka wa taala dafa ne arrahmanu allama alquran, ne lu arrafa. Salaam Yàlla da koo taalim, mais taarif kon baat boobu kon feeñ na li mu waxoon ci loolu, dëggal na ne su borom da koo jàngal, da koo taalim. Waxal nañu ne nan la ñuy sàkkoo xam-xam. Kon ñun ñëpp war na ne tekk déglu. Wax ne ki sàkku xam-xam ba ñëw na ci biir, wax naa ko classe ay yoon ne leen dangaa war a mel ne muus mi yot janax bi demee ba gis ko ni muy tërkiise cëram yépp ci janax yoo lay nekk, boo dóor sax du la gis. Sàkku xam-xam noonu la war a mel, ndax lee mooy hadafam. Mu jox nu ay melokaan yoo xam ne mooy dimbale ki sàkku xam-xam. Te bi ci jiitu mooy ixla niya, yéene, yéene ju rafet, ndax yéene mooy lal jëf ju baax. Innamal a'maalu binniyaat. Yéene ji nag mu wax nu yéene ji la yéene cee jëriñ, fas yéene jëriña. Waaye yéene kese nañ du faj soxla, waaye mu ànd ak himma. Himma, Cheikh Ahmad Sakhir Lo rahmatullahi alayhi nee na moom day weddiwul wilaaya waaye gëm na yitte. Nee na weddiwul wilaaya waaye gëm na yitte de. Li mu réalisé yittee ko def. Ndax am na ñuy wax am nañu wilaaya te di réalisé wuñ ko. Beneen ba mooy wax nañu ne bokk na ci itam dëggu ci li ngay def. Lu am solo la ci nit ki lim nekk mu dëggu ca. Su ca dëgërul rek lu ca dëggu du sotti. Ñu waxaat nañu ci sàkku xam-xam, waxal ni sàkk il faut mu am ak farlu yitte ci li muy def.
Tudd na ca baatu muñ, dana ñëw ci kanam. Lu saar dafa ne astashilanna soaba aw udrikal muna fa man qaadatil amalu illa li sabiri. Kon amali sabir dong ma ca mën a egg. Kon kiy sàkku xam-xam nga daayam bi gën a rëy mooy nangoo muñ. Suñu koy jur neen bi muy jàngi xam-xam ca kër Sidi Mbeng gi Sëriñ Ibra Jang, ku mënoon xalil lool, mu dégg ko nee na fa jàngi xalil, mu dajeeg ak góor mu nekk ndongole foo jëm? Mu ne kër Sidi Mbeng laa jëm, dama fay jàngi fiq. Mu ne nga am na fa de, waaye daara joo ma sa xam de foofa gën a naqari, daara joo xam naqari foofaa ko raw, waaye li ngay wuti am na fa de, kaay ma yóbbal la. Soo demee jëlal la la fa neex, mu ne la la fa naqari, war la ko yóbbal dem yoonam. Kon muñ baax na kiy jàng. Ñëw na ustaas, ñëw na ci melokaan yi te xam-xam mooy husnu tadbiir. Mu wane ne addina bi ab sibaax, ab course la, te course nag ku dawalu ku gees ñu raw la. Kon yitte ji kuy course xam nga ne moom du gees, day daw rek, rawatina jamono ji nga xam ne moom addina bépp ab course la. Mu tudd ci baat bu am solo mooy baatu waxtu. Problème bi yëpp muy problème mu notion. Bët démb rek am na xam ne waaw temps bi ñàkk ma la déet, temps duñ ko organisé wu donc tadbiir bu amul rek, notion du temps lan ñàkk. Temps bi ñu am bu ñu ko doon jëfandikoo rationnellement mën nañu dem fu nekk, waaye xool temps liñ ciy rey. Mooy almad yu dañuy wax ne al waqtu wal maal, waaye ruuxaan yi dañu noon al waqtu wal xayaat, ndax ñoom maal lañ gëm mooy dund, ndax lépp waxtu lay jaar. Kon ki sàkku xam-xam il faut mu xool waxtoom, temps ni mu cher, ndax bu dem du dikkaat. Kon war na ko bàyyi xel ci temps boobu, bañ koo rëy, bañ ko yàq. Ki sàkku xam-xam nee na nay bàyyi xel, xam nga école dañu fay jànge la la fay orienté, waaye kër la su kër lañ fay jàng. Kon il faut ñu boole école bi kër gi ñu mën a ànd wala jàngu daaw. Mu ñëw ci maharat yi nga xam ne ci lañuy sàkku xam-xam, al maharatul arbaa: istima ci ab loxo boo ko doon jàng, tahaddus, kitaaba, qiraa. Istima boobu il faut gis nga lu xutba lu muy wax naan ismau wa'u ci xutba lu muy wax is ayyuhal muminuun ismau wa'u. Al wa'yu sama moo koy jiitu, ba amul wa'yu du am.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah, macha Allah.
Kon wax na ne kon istimaa dafa am solo. Bokk ci mu waxaat muy njëriñ mooy toog ak boroom xam-xam yi. Misaal rek ba jox leen Oustaz Barham Diop, duggul benn jaamia, Waaye dafa mulaas boroom xam-xam donc fam fan la eggoon, taxaw ci monde arabe di irtijaalu lu nga am benn kayit, te mulaasama doon moo ko may.
Macha Allah.
Kon li mu wax loolu illustré li mu wax. Bokk ci wax ci mooy dimbali jàng xam-xam mooy bëgg, bëgg, bëgg. Tubaab dañ ne vouloir c'est pouvoir. Bëgg moo jiitu lépp. Nit lu mu bëgg, waaye lu mu bëggul moom dem. Kon bëgg dafa am solo ci nit ki sàkk xam-xamu, bëgg li muy def ba mu gënal ko lu nekk. Mu wax na ji muy jeexale, mu ñëw ci waaye nag melokaan borom xam-xam ki sàkk xam ni war a mel: rafet jikko, rafet jikko, ndax jikko ju rafet lu mu dugg taaral ko, lu mu génn ñaawal ko. Alaaji Maalik Si mu doon wax léegi ci baytam boobu dafa ne woon bu doon léegi day damay jàng ay teg laxas jàng ay teggin, ndax léegi lu baree bare nag li manqué ci jamono ji mooy ay teggin wala yar bu manqué. Te gis nañ ku ñu tëj ngir xam-xamam wala dooleem, waaye ku tëj ngir ab yaram mësta am. Kon dañ koy tëj ndax dafa yar, kenn mësu koo dégg. Kon ab yar mooy taar, jikko ju rafet mooy taaral xam-xam. Bokk li dimbali ci xam-xam mooy al amalu bihi, jëfe ko. Ittaqullah wa yuallimukumullah. Kon jëfe xam-xam mooy tax xam-xam ba sax.
Tax mooy tax am leer. Jëfe nag jikko nag bu ñu koy wax am foo ko jëlee. Mu jox ñu almasalul a'la sallallahu alayhi wa sallam. Alli bayt boobu min kulli bayt boobu moom dam li mu la yéeme noonu la ma yéeme. Min kulli wasfin xamidin xaaz afana tafdilin kan moo koy wax rajawul barayata yama musdahami. Nee na jikko ju rafet afan jooy wax rek dafa am superlatif afan tafdil ba la wér foofu kay fa la tëgg yam. Mën ngaa wax tëgg lu bare ba tiir ba mu jeex bay doo yóbbu na ko.
Bay yóbbu lépp, wallaay wallaay wallaay, wallaay, macha Allah.
Mu jeexalee ñaar yi nga xam ne mënut a ñàkk ci jàng xam-xam mooy as-sabru, as-sabru ka sibri murrun fi madaqatihi lakin awaqibuhu ahla min al-asali. Gis nga day métti waa day deex lool. Kon nee na ngeen muññee ngeen mooy seen ngànnaay. Waaye tawqiirul muallim, yar. Imaam Maalik radiyallahu anhu daa toog ci deram di jàngale, imaamul xaramayni sharifayn, imaamul madina munawwar. Ab sàmm ñëw mu ne ñokket jox ko mu toog. Mais imaam Maalik, yow kii yow ak kii ni mel, mu ne gi kat ba may gëstu ci wàllu xaj masala ma ci bu moo ma ko leeraloon, moo tax ma jox ko cër bi. Imaam Malik fa mu toll.
Macha Allah.
Kon tawxiiru muallim ba mu wax nañ ko bàyyi xel, te li mu wax ni ñu bëree bëri dañuy dem rek mooy maître bi tey def ñu ma ko def du sa ndam. Ñaareel jikko yi mu jeexale mooy muy war moytu mooy alkibru. Gis nga ak lakk bu amee bagage bi si dong ñoo fay des.
Waaw waaw.
Waaye woyof moom bu dikk rek jël dem, waaye bagage day lakk ndax duñ ko kenn du ko attan. Kon kibru bu ko am mun la am xam-xam. Ñaar bàyyi jadal wer dagg sant te léegi doog la ñuy jàng wax rek jadal rek werante amul njëriñ. Kon Oustaz Pathé, Sa fan yàlla na gudd.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Amiin amiin, yàlla nañ ko bokk, yàlla nañ ko bokk.
Sunu ñaari wajur yi àndandoo woon ba lii am, parce que lii kat du yow.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ñaara ko fàgg sunu wajur wu tedd wa rahmatullahi alayhi, yàlla ko yàlla dolli ay leer, bàyyi ma Demba Gueye moo fàgg woon lii, ndax bu leen taxul woon doo am lii. Kon yow kat dafa ko lii mooma de. Lii moom moo ko jëf ci yéen.
Wallaay dëgg la, dëgg la, dëgg la Cissé, dëgg la.
Ëllëg nag kon lii moom meññetam la. Yéen nag la ngeen xaar ëllëg bu ngeen def seen doom.
Macha Allah.
Jazakumullahu xayran, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.
Kon su fekkee ne Oustaz Ibrahim sunu mag, nun ñëpp ci jotaay bi, mag nu ci at, mag nu ci xam-xam, mag nu ci daara ji. Kon su teewee dafay teew taxawee kilifa ci kàddu gi. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq jam te di leen baal àq, di leen ndokkeel ci weeru koor wu màgg wi ñu nekk, di ñaan suñ boroom tabaraka wa taala yal na nu may ñu yeggale ko ci jàmm ak salaam, ci yàlla na ko nangu, may ñu fekk waat ko tam ak ay at yu bari lool.
Amiin.
Di ñaanal ki nga xam ni moo sos daara ji di Seex Amadou Sakhir Lo, di sunu waajur, di ñaanal sëñ Maxtaar mi nga xam ni moo fi nekk léegi, ñaan suñ borom tabaar ak ñi koy jàppale ñépp. Ñi ngi ñaan yàlla suñ borom ba yal na yàlla guddal fan yi, wéral yaram mi, def dolli sax laay wax ak dëgëral barke ci daara ji.
Amiin amiin.
Ndaxte kii nga xam ni moo doon wax muy Paate, oustaz Paate mi, produit daara ji la rek, meññet la, meññet ci meññetu daara ji la, boo xam ni bi lii mu fi wax lépp garab gi rek dafa meññet mi rek moo feeñ. Waaw, ndax li ko waral mooy man mii, man maay magam, ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ ma saxiir Sama baay moo nu yëkkati indi fii, maag samay mag ak samay rakk. Waaw, mu xamal nu, jàngal nu diine, jàngal nu lislaam, jàngal nu alxuraan, ba ñu mokkal ko. Sëñ Maxtaar mii moo nu doon téel bi ñuy tari. Bi ma mokkalee, moo ma doon téel di ma seet fële ci wetu kër Jaxate fee fi, moo ma doon jàngal, moo ma doon téel. Bi ma taree ba pare dina ma: "Ah, da nga yëg nga ni xamagoo dara, yaa ngi soog a dal de." Wallaay ndeysaan. Waaw, kon dañu bég kontaan ci li nga xam ni Paate mii wax na ko fi, ndaxte maanaa dañoo jëlaat rek, nu mu tuddati sax, ndab li, delloowaat rek ci biir kii bi. Lool rek la li mu fi wax lépp. Waaw, ndaxte fii lañ ko tibbe, sàkkoo ko, delloosiwaat ko fi. Loolu rek laa bëgg a wax. Mu ngo wax na ko ci, waaw, wax na ko ci commencement bi. Waaw, ca suuratu Yuusuf. Yéen a ngi dégg. Léegi nag ma ñëw tuuti ci li nga xam ne moom la doon wax ci affaire xam-xam. Xam-xam mooy lépp, mooy commencement, mooy yemukaay, ndax moo jëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Utlubil ilma minal mahdi ila lahdi." Kooku lu mooy lan? Kooku lu mu la wax mooy tuul xayaatika, sa giirug dund. Minal mahdi, maanaam berceau, du berceau à la tombe, ni nga koy wax en français. Ci sa mahdu, foofu la xam commencé sàqam ba ci biir bàmmeel bi rek. Kooku mooy jàngal bu baax. Awwalu suratin nazalat min alquraanil karim, aaya baat iqra bismi rabbika lazi xalaqa. Kon boog xam ngeen ni xam-xam muy lépp. Waaw, bi mu ko amee ba pare tam, dégg nga li mu wax, nee na yéene ngay fas ci sa xol ne man mi bëgg naa génn ci ak réer, fasaat ne sama xam-xam bii danaa ci jariñe, danaa ci jariñu jariñe. Waxat na tam danaa ko sàkk ngir dundal xam-xam bi, danaa ko sàkk tam pour mën a jëfe ko. Mu ñeent yi mu wax lépp maa ngi ko enregistré, déglu ko. Kon loolu mooy lépp. Sëñ Mas Saxiir nag laa leen di wax lim nu daan wax. Dafa daan bëgg toujours ku jóge ci daara ji dem ba dellu si, su ñëwee mu waxtaan ak ñi nga xam ne nekk nañ fi. Waaw, loolu sëñ ba da ko daan bëgg lool. Su ko defee, man de, man Njaase, 16 at laa fi def man. Waaye seconde, benn seconde, billahi, rëccuma benn seconde boo xam ne bi passé naa ko fii ci daara ji, ndax lépp maanaam njariñ la ci man, billahi. Kon yéen leen di xamal, sëñ bi lim daan wax dafa ne daara ji digal ak tere rek moo fi nekk. Defal lii nga def, bàyyi lii nga bàyyi. Nee na amul mag la, amul gone ga, lépp digal ak tere rek moo am fii. Su ko defee ngeen déglu bu baax liñ leen di digal, ngeen def ko, ci li seen njariñ nekk. Bàyyi lépp luñ leen tere nag, coono ci foofu leen nag. Waaw, kon man ndax ñun léegi xoola foo gestu gis ay taax, waaye dañ daan rooti, jóge fii di dem daaw paan, jóge fii di dem tookër ba, jóge ci fu ne, fu ne yenn na fa ndox, bérëng bërigo ci dem forage, duy ay bërigo di ko biro laajal mooy fa si ngi nii. Ñoom Ibra Jaxat, ñoom ñëpp ñu ngi ñi, lépp ñoo ko bokkoon di def, Fàllu ñoom. Waaw, kon liñ leen di digal, na ngeen góorgóorlu topp li leen sëñ Maxtaar wax ak collaborateur mi yëpp, ngeen def ko. Li ñu leen tere ngeen bàyyi ko. Billaahi, insha Allahu, li ngeen bëgg da ngeen ko am. Loolu rekk ci nekk. Nañ bokk góorgóorlu bu baax, baax a baax a baax a baax. Man naa fee wax fii ba déwén, du ma jeexal, waaye xam naa ni mel na ni temps bi moo kii rek. Waaye daal, na ngeen xam ne kii li mu fi wax lépp, maanaam loo xam ne lii lu fi jóge la, delloo si waat ci fi. Dañ ko roote, ñëw sotti waat ko fi. Billaahi. Ngeen baal ñu àq, yal nañu Yàlla boole jéggal. Asalaamaaleykum.
Macha Allah.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.